Mouhamed Ndiaye.
Ci la ngeen jëf ku xëy yam ci xët mu njëkk L'Observateur, li ngay njëkk a laaj moo di fu Sénégal jëm. Ñaawte fu bon moo am ca Petit Mbao ak ca Touba. Bil journal bi, photo bi ci yéenekaay bi, benn xale la bu tudd Fallou Ba, am 8 at, dëkk ca Kër Ñang. Dañu ko fekk ñu rendi ko ci benn tabax bu yeggul. Yéenekaay bi dañu fa ñu koy waxtaanee ak di ko coow, fa la ñu yëgaatee geneen gone gu jigéen gu toll ci 8 at, moom it di ab élève. Dañu ko yóbbu ba fu kenn nekkul, takk gémmiñ gi, violé ko, faat ko, sànni ko ci benn sën bu nekk foofee. Journal bi dañu am na benn borom bitik bu nekk ci tig tigal ga, nee nañu loxom génnul ci loolu, ba tax na jamono ji ma nga ca loxoy gendarmerie. Ñaari tuut tànk yu ñu faat ci anam yu doy waar, kenn ki di xale bu jigéen bi ñu faat ci Petit Mbao. Les Échos amee ne xibaar bi ci xëtam mu njëkk. Nee nañu 8 at lam, dañu ko fekk ñu faat ko, te laata ñu koy faat dañoo yegg ci kawam ba noppi sànni ko ci benn poubelle bu nekk foofee. Gaa ñi ko njëkk a gis, bi ñu ñëwee gis nañu ci moom maniw ak ay morceau ci gémmiñ gi. Vox Populi nañu bu dee xale bu góor ba ñu faat ca Touba, ñoo ngi ko fekk ci benn tabax bu yeggul ca quartier Kër Ñang. Ab taalibe la bu toll ci 8 at. Ñi ko rende, ba ñu ko rende, yóbbu ñu ci moom dara lu dul deretam. Deret ja daal la ñu jël yóbbu. Libération nañu gaa ñi def ñaawteef yooye mu di rendi xale bu góor bi, la ñu jël ci moom romb na deret, ne ba ñu ñëwee fekkuñu ci moom bopp. Gaa ñi ko rey dañoo jël bopp ba yóbbaale. Libération teg ci xëy ñu yóbbu ci waxi agent Fall, mu di policier bi ñu gis ci benn vidéo muy mbéj benn waay bu doon wax ak moom. Yéenekaay bi nañu moom agent Fall ma nga salle de discipline, arrêt de rigueur la ñu ko def jamono ji ci diiru 10 fan, mu war faa toog xaar ana lan la yoon di dogal ci ay mbiram. Li ko rey ba mu dee, yéenekaay bi nañu bokk na ci vidéo bi wër àdduna, boole ceekit ay seefam bi ñu ko joxee demande d'explication. Policier bi munta fexe ba expliquer lu leer ci waa ji mu mbéj ana fan la ko teg. Vox Populi nañu policier boobeeg loolee mu def, réew mi yëpp ko ñaawlu, indignation nationale. Moo taxit ministre intérieur suspendre na ko. L'Observateur nañu waaja ma nga arrêt de rigueur, toog di xaar ana lu yoon di dogal ci ay mbiram. Obs fàttali ñu ne mbir yi ma nga xewee ca Ziguinchor, ca Gossas, fa le premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne fekk baax. Soleil national nañu fa la newoon ci week-end bi, fa la sàkkoo ci cadre yu Gossas yi ñoom ñëpp ñu ànd jàppale président Macky Sall ci présidentielle yi 2019 yi. Boun Abdallah Dionne ne ci xët mu njëkk yéenekaay bi candidat di Macky Sall mooy candidat bi gën. Le Quotidien nañu premier ministre yemul foofee rek, daa meloon ne ko doon daanu ay gàngiri ci kaw opposition bi ci waa société civile gi. Nee na li am Sénégal moo di nit yu taxaw naan société civile lañu, fu nu toog di ko bàkkoo, te am loolu dara amu ci, ay politiciens la ñu juna bot. Opposition bi ci réew mi, Boun Abdallah Dionne ne duñu dara, dañoo bëgg a doon ay opposant te duñu jug ci Instagram beeg Facebook beeg Twitter bi, fa la ñu ko bëgg a kal. Yéenekaay bi nañu wax na ci rapport bu Amnesty bi. L'Observateur nañu ñi def rapport bi ba génnee ko mu di waa Amnesty, premier ministre yàq na leen musiba ak mbelengaan. Nee na gisul lu Amnesty war a wax Sénégal, ndax Amnesty ONG la boo xam ne nekkeewu fi dara lu dul di défendre ay góor jigéen ak i lesbienne. Ca Gossas la waxee loole. Ñu jóge Gossas ca Sine te dem Kaolack ca Saloum. Mohamed Youssouf Benjalou, njiital mouvement Kaolack Nouvelle Vision, Libération nee nañu soobu na ca waar wa. Keroog samedi yamook 24 ci weeru février la doon dajoog taskatu xabaar yi. Nee na 24 février 2019 mooy woote présidentielle yi, moo ko mouvement 24 février 2018 ca la ñuy tàmbalee job bi, jublu ci lu falaat président Macky Sall 2019. Gonek Sam gi di Ahmed Benjalou ne deuxième mandat ngir président Macky Sall rek mooy li war ba mu mën a yeggale li mu sumb ci réew mi. Réew mi njiitam Idrissa Seck xëy na jot wàllam ci Réew mi quotidien. Abdou Khafo Touré moo fa tontu Idrissa Seck. Idrissa Seck wàllam wéy na, ki ne dafay wéy dem jàppale ji président Macky Sall mu di Talla Sylla, dëggal na ko ci xët mu njëkku Direct Info, boole kook sulli fa ay mbóot yu xasaw xunno. Talla Sylla borom maxtu yowoon ca régal ne li jotale Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck romb na sàncey kees yi, te it sàncey kees yi la ñu doon wax, waaye Idrissa Seck yéeneem du woon liggéey sàncey kees yi. Sàncey Casamance moo ne woon ci xel mi, sànce yi Casamance la ko bëggoon a yóbbu. L'armée bi moo bañ lu ni mel, tax Idrissa Seck jël xaalis bi tasaare ko ci ay kontam. Talla teg ci ne Idrissa Seck ba ñu ko falee ca mairie bu Thiès bi ci mandaam bu njëkk, ñaari yoon rek la mas a teg tànkam kees. Ki ñëpp jàpp ne ay tànkam léegi mu dem càlleen di Bamba Fall, maire bu Médina. Source a nee nañu Khalifa Sall am na ndaw yu mu yónni ci ay jegeñaale. Moom Khalifa Sall li mu ko wax moo di waxal sama gaañ ne bu ñu mës a saaga Bamba Fall wala ñu koy sosal mbaa ñu koy ŋàññi ci li mu def. Musique bu Sénégal ak liñ ciy def bu dakkul léegi tey mu nërmeelu. Ubbil enquête dina kay gëstu na lu yaatu ci musique beeg ni muy demee fii ci réew mi. Journal bi dañu waykati léegi toppatuñu seen tànki grand yi, ñu ci mel ne ñoom Youssou Ndour, Thione Seck, Omar Pène ak Ismaïla Lo. La ñu daan way ak li gone yi di way léegi dafa mel ne yàlla ak yàlli. Li xew ci musique bi léegi, enquête nañu moo di ay vuruj varaj, ay riigu riigu, ay vudung vadang ak i kon yees.
Waaw turandoo, karo bu baax.